Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen. Ñu dellusiwaat ak yéen ci yi nga xam ne moom lañu daan ànd, muy dellu ci wàllu asraar, rawatina lu jëm ci wàllu tabia yi. Bu ko defee ñu di ko leeral benn par benn, incha allahu taala, ndem soob na Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko. Te tabia moom niñ koy waxe waxtu nekk, xam ko moom moo gën ñàkk gi xam, ndax vraiment njariñam dafa bari lool, rawatina ci koo xam ne daal mbirum àdduna xaw na ko yitteel ci muy yëngatu ci wàllu wut, ndax sarax yooyu ngay def léeg-léeg daf ci baax lool. Moo tax kon incha allahu taala ñu ñëw leeral yi par benn benn ba mu jeex. Boo defee xam naa dañuy tàmbale rek ci ki fi mujj, muy Caane. Ci moom lañuy tàmbalee, moom Caane Puy, incha allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee nag moom Caane Puy moom tabi'a bi nga xam ne moom la am dafay nekk rek suuf, mooy nekk tabi'a wu Caane Puy. Solo si nag mooy étoile bi dafay nekk otaaridu. Bu ko defee nag ñeenteelu position la nekk ñi seen tabi'a doon suuf. Moo tax mbiram moom léppam dafay digg doomu, daanaka li ëpp ci li muy def rek bu mu ci ëppal, maanaam nay fexe lépp lu muy def rek mu digg doomu, loolu dana ko dimbali bu baax a baax. Waaye nag lépp lu muy tàmbali it souvent njëlbeen gi day xaw a jafe, dundam it njëlbeen gi mooy gën a metti, mais lu muy gën a dem Yàlla di ci gën a def réussite. Loolu mooy li nga xam ne mooy réalité bi nekk ci étoile am ak tabi'a bi. Donc bu ko defee kon ni ma ko waxee, tabi'a bi suuf la, étoile bi nag nekk otaaridu, di aaya nag bisu àllarba. Baax na nag kon sarax mu fonk, su fekkee mën na ko mu fonk bu baax a baax a baax a baax. Sànqal baax na lool mu di ko fonk di ko saraxe. Baax na it mu fonk ceeb di ko saraxe. Baax na it fonk dugub, baax na it mu fonk mboq. Waaye nag rawatina sànqal ak dugub yooyu bu soobee Yàlla. Bu ko defee incha allahu taala loolu dina tax lu bari lu jafe woon jàppandi incha allahu taala bu soobee Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee nag étoile am boobu ñu ne mooy otaaridu, dimanche mu ngi génn 9 heures, donc bu demee dafay dellu si incha allahu taala 16 heures, te mooy 4 heures. Altine nag moom mu ngi génn 1 heure. Talaata nag muy génn 7 heures, bu demee dafay dellu si talaata mu ngi génn 7 heures, bu demee dafay dellu si déedéet, talaata incha allah bu soobee Yàlla. Talaata mooy mardi, mu ngi génn 10 heures lay génn 10 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures. Mercredi nag moom lay génn 7 heures, bu demee dafay dellu si 14 heures. Jeudi incha allah bu soobee Yàlla dafay génn ndem soob na borom bi subhanahu wa taala 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Vendredi nag moom mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si incha allahu taala 3 heures. Mu topp si nag kon ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, li ciy topp rek mooy samedi. Samedi nag moom midi benn yoon boobu dong lay génn. Kon baax na mu góorgóorlu ci, sonn ci bu baax a baax. Boo ko defee nag waxtu wu nekk war na mën a dimbaliku ci, war na mën a góorgóorlu ci lu koy dimbali ci cat. Loolu dina tax mbiram lu bari tamit gën a soppeeku, waaye na fonk sarax yooyu bu baax a baax. Mu topp ci Moustapha la wax na maanaam moom la bëgg a xam tabiam. Moom Moustapha nag tabiam moom naar yu la, waaye nag étoile mustari la. Mu xamee ko noonu étoile mustari. Moom nag ndeysaan nit ñi dañuy am ci moom respect, am benn cër buñ ko jox, te ñu bari ci nit ñi daanaka dañ koy xaw a rus, su ma ko mënee waxee noonu, am ci moom cofeel aussi bu baax a baax. Loolu mooy réalité bi nga xam ne moom lay dund.
Ñu bari dañ koy jox cër à 100%. Donc tamit moom dafay xaw a timide tuuti, xëy na timide mooy dafay xaw a bëri kersa tuuti. Waaye nag moom lu mën a xew, cat daf koy sonal lool, ndax turam bi dafay fës fu mu toll. Loolu nag dina tax li muy dugg lu bari di xaw a yeex pour mu sotti. Waaye nag lu ci ëpp néew na nit mu dugg dara ba pare nit yàqal ko ko. Donc loolu war na ci bàyyi xel, cat rek moom moo koy sonal ci dundam. Bu ko fexee nag, bu ko defee nag, kon baax na, alhamdulillah. Mu fonk sarax sondel, lum ci mën doyut. Bu ko faral dee taal bisu alxames sax guddi gi, maanaam guddi àjjuma, muy taal sondel noonu, bu dee jàng alxuraan wala muy jàng xasida wala muy jàng wir wala muy wirde sax, mu utiliser sondel ba utiliser lampe, loolu sax dafa baax lool ci moom. Sondel tamit bu ko dee jël noonu di ko saraxe dafa baax. Muy saraxe laaxu sànqal dafa baax. Muy saraxe tamit ceeb, moo xam ceebu yàpp la wala ceebu jën wala bu mënti doon, baax na. Muy saraxe mburu tamit aussi baax na. Yëpp yum ci def, na xam ne daal dina tax Yàlla yombal mbir yi bu baax a baax a baax a baax, incha allahu taala, ndeem sob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Mu xame ko noonu te góorgóorlu ci bu baax a baax a baax, dina tax mbiram gën a soppiku, dina tax mbiram gën a yomb. Léegi nag mu des étoile am bi, ban heure lay taxaw? Ñu njëkkanteeg waxtu wi rek. Dimanche midi lay génn benn yoon boobu. Altine nag moom mu ngi génn 9 heures, bu demee dafay dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Talaata mooy mardi, mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Donc mercredi mu ngi génn 10 heures, bu demee 17 heures lay dellu si. Jeudi moo ci topp. Jeudi xëy na, jeudi mooy alxames, 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Donc jeudi nag moom moo aaye, moo tax jeudi mën na doon bis bu neex ci moom. Tey lu ëpp ci bu ko tàmbalee bisu alxames boobu, dina tax mbir yi xaw a jàpp ni mbir yi jaar yoon, mbir yi woyof lool, incha Allah bu soobee Yàlla. Vendredi mu ngi génn incha Allah 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Samedi mu ngi génn incha Allahu taala bu soobee Yàlla, mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si 3 heures. Kon loolu ñu bàyyi xel incha Allahu taala te góorgóorlu ci, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm bu baax a baax ci loolu. Li ci topp nag mooy ñenn ñi nga xam ne Yàlla daf leen nattu, xëy na rab di leen sonal ci di leen yàqal, wala sax mu di leen tee nelaw. Ñooñu dafa am ñoo xam ne daf leen di lu mel noonu daf leen di dal, wala mu di leen yóbbu ñuy gént di sëy, wala sax muy tasaare seen alal, wala ci soxna yu bari yi nga xamante ne ni maanaam daf leen di yóbbe bopp buy metti, ñuy sonn, wala sax yaram bi di tàng te tout le temps duñu xam lan la. Ginnaaw bi ñu consulter médecin, ñu gis ne daal médecin yi trouvé wuñ lenn luy wane ne maanaam mooy tàng seen yaram bi. Xaw leen jéggal leen ma de, médecin yi gisuñ lenn loo xam ne moom mooy tax seen yaram bi tàng wala yu demee noonu. Loolu xeetu pot yooyu nga gis lu ci dox la ci cuuraay yi wala suuru yi nga xam ne mag ñi daan nañ ko def. Donc loolu nag dafay nekk loo xam ne léeg-léeg du yomb, waaye ku ci am mën na la dimbale ci li nga xam ne moom mooy xeetu seytaan yooyu lu bare bare bare. Noonu tamit ci la demee ci lu mel ni sunguf yu xonq yooyu nga xam ne moom ci wàllu xeex lay dox. Moom laa doon tudd ne daanaka boo demee ci àll bi di ko wut, am na yenn askan yoo xam ne bu ñu la fa xësee fekk, dañ lay jéem sax def xarit, mais xalaatuñ sax la jéem a tooñ wala yu demee noonu, parce que tellement que dafa danger ci wàllu xeex. Mooy pot yooyu nga gis. Kon yal na Yàlla def jàmm, salaam bu baax ci barke alxuraanu karim. Bu ko defee nag, àdduna bi li fi nekk yëpp Yàlla daf ko wàcce ngir ñu ciy mën a jariñu. Li ci am solo rek moom mooy nit bi nga xam ne moom mooy def publicité bi wala moom moo koy teg ci kanamu nit ñi ngir maanaam xëy na wax leen ngir ñu di ko jëfandikoo. Moom mooy mu am ci xam-xam bu war, aussi mu am ci ragal Yàlla. Donc loolu dina mën a dimbali nit bi koy jëfandikoo, parce que garab moom lu mën a xew rek, yi fi nekk yëpp am lu ñuy jariñ. Benn nga xam niñ ko war a jëfandikoo def ko, wala nga ñàkk ko xam, waaye yëpp rek moo am njariñ. Tey lu ci nekk rek dafa am yoon woo xam ne Ñu koy wut moom lañ koy wutee. Ci misaal, tout le temps dañuy tudd lu mel ni suuf xorondom, man sax léeg-léeg ma tudd ko, waaye suuf xorondom woowu exemple boo koy jël nga xam ne dafa am yoon. Ci misaal, boo ko bëggee booleeg sunguf boo xam ne day dox ci ubbiku, nga xam ne dañ naan la da ngay dem sotti lekk bi, moo xam ceeb la wala pepp, parce que am na yoo xam ne ceeb nga yóbbu, am na yoo xam ne pepp nga yóbbu, am na yoo xam ne sànqal nga yóbbu. Toog ci buntu pax mi bàyyi xorondom yi, bu ñu jëlee benn pepp bay waaj a egsi ci seen biir pax mi, nga jàpp xorondom bi dindi pepp boobu mu jàpp ba am nombre pepp yoo si am, doog koy doo booleeg càngat yi. Donc loolu yu am solo la yu mag ñi daan def ba léegi, te mu ngi fii ci àll bi, nit ñi di ci jariñu bu baax a baax. Kon Yàlla Yàlla def jàmm, salaam bu baax a baax a baax. Ñaan yeeg ñëpp ñi koy def ñu ngi ciy jot bu baax a baax. Yal na Yàlla dolli tawfeex bu baax a baax ci barke alxuraanu karim. Jërëjëf, alhamdulilah, jërëjëf Sëñ Tuubaa.